Dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Politique daal ron-ron la, ku nekk ca ron nga bëgg a xam la ca kaw faaw nga teen ba tax fi mu toll ñëpp a teenandoo, muy candidat yi yëglu ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar ba ci seen njiit di njiitu réew mi di président Macky Sall mi war a tànn. Si du Quotidien tey jii ci samedi ji la war a tànn moom njiitu réew mi di président Macky Sall kan mooy nekk candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yu atum 2024. Nekkit lu risqué ba àgg ci lool tax journal bi jàppe ko samedi de vérité. L'As Quotidien yombul benn yoon ci njiitu réew mi gannaaw diir bu yàgg ak waxtaan wu bari woo xam ne amal na ko ci. Tey jii faaw mu fesal ki mu jàpp ne moo gën ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar ngir mu nekk seen mbër ci élection présidentielle yu atum 2024. Tribune yéenekaay ne bu doon examen la ñu ne tey jii la président Macky Sall di délibéré. Enquête yéenekaay duppee ko waxtu dëgg ci gaañi fare ci nguur gi, seen nopp yépp ña nga ko jëmale palais de la République. Vox Populi ne waa APR nee na képp ku njiitu réew mi di président Macky Sall tànn na ca ñëpp ànd ñu booloo defub tànk gunge ko ba keroog ñuy dégg wiiw ca 2024. Les Échos ne APR kay artu nan sous coalition yi ko jege itam, ñoom nee nañu képp ku président Macky Sall tànn moom la ñuy topp. Le Quotidien mi njort Amadou Ba ne gannaaw tànneef googee itam faw ñu mu tànnul am ñu ci génn nguur gi. Walf Quotidien ne loolee nag bokk na ci li tardeeloon tànneef gi ba fii, jural itam xel ñaar ci njiitu réew mi di président Macky Sall mi nekk ci donkaasi gi. L'Observateur ne ndax dooley président Macky Sall ci ay ñooñam dafa wàññeeku ndax 5 weer yi ko fi dese. Journal Futurs Médias bi ne la tax ñu wax ko moo di ne njiitu réew mi ay ñooñam kum ci mas ni xuux loo dëgër-dëgër ak loo doon doon jàmbaar di nga gestu ba xam fa mu toll ak la mu lay wax. Waaye journal Rue 15 angle corniche bi nee na bile yoon li nu seetlu moo di ne wax jekk daylente bi dafa yeex ba àgg ci loolu. Loolee di tekki ne am nañu ko tàmbalee ñeme. Ay analyse politique itam ci biir L'Observateur ne njuumte dëgg lay doon muy beddi ñi narta ànd ak ki mu nar a tànn. Ñu jàpp ne li gën moo di wéyal waxtaan ba yey leen, waaye wane ni ñëpp ma gënal sama bopp, ndax loolee tax du mën a wéet ci bii xare. Xare boobee Direct News nee na Moustapha Ba mi nu dénk gafaak réew mi faaw mu teg loxo ki président Macky Sall nar a tànn. Nam ne moom nekkul politicien, waaye nag loxo mësul jukk ci luy dooleel njiitu réew mi fi nekk di président Macky Sall, te loolee mooy loyauté. Ndeye Fatou Guissé ci évidence ne loyauté ak exemple bu wóor Youssou Ndour firnde la ci. Keneen ku loyal ci moom moo di Souleymane Ndiaye. Journal bi ne partem bi di Synergie pour un développement durable dugg na officiellement ci International démocratique centriste gannaaw assemblée générale bi doon amee ca Praia ga ca Cap Vert. Dakar gi ci Sénégal ak fépp ci biir réew mi la waa F24 bëgg a yëngal. Sursaane gannaaw bi préfet bu Ndakaaru gàntalee seen doxu ñaxtu bi nu fi bëggoon a amal niki démb, waa F24 déclenché nañ seen plan B. Yéenekaay bi ne sabar yu ànd ki tàccoo ki sarxole bëggunoo bàyyi dara moom la ko gaañi di remplacer. Vox Populi ne F24 daal nee na na réew mi riir, nañu ànd tàngal njiitu réew meek waa gouvernement bi. Ku mën a fëgg-fëggal, ku mën a sarxole sarxoleel, ku mën a yuuxu itam yuuxul. Bu waa ji dégg dimanche ju xumbute dagan lañu bëgg muy dëkk bépp maase di riir. Maroc gépp maase woon di riir démb ci guddi. Lii quotidien tremblement de terre di suuf su yëngu moo fa am gën a takarnaase ca boori Marrakech. Locafrique am na lu ca bees. Libération yéenekaay ne juge bu sixième cabinet def na ci contrôle judiciaire Emencio Moreno ak Michel Borelli. Journal bi dolli ci dinu xibaar ne mbirum leexoor ci wàllu or mënu jàppe woon Taïb Socé, tribunal jox na ko dëgg bay sàkku ci Moussa Touré ak Cheikh Tidiane Diakhaté ñu jox ko lu tolloo ko 66 million ci xaalisu CFA. Wàllu yoon itam la ñuy daaneele ci page 5 bu L'Observateur ci xalima ak Doudou Diop. Lim fa xibaar moo di ne juróomi militaire yu armée de l'air bu camp ba nekk ca Wakaam ñoom la ñu tuumaal yekkataan xale bu jigéen bu am 15 at. Ba démb lañ leen jébbal procureur.